Ñoo xam bu ñu bëggee dem gàmmu, après jaar foofu rax nit ñi génn frontière yi, mën nañ leen intercepter ci yoon bi. Yooyu yëpp mën naa ne, yooyu yëpp mën naa ne.
Mën naa nekk. Alors Cheikh Ousmane, xanaa ponk bi ma daanelee ko rek mooy dañu wax ne c'est la première fois benn sujet nekk ci place publique bi, mel ni luy féewale ay sympathisants yu bokk ci parti au pouvoir, muy coow li ñuy wax ne l'affaire dite Cheikh Oumar Diagne. Taxawaay bi ci ñëpp am, yow en tant que kuy xeltu, kuy gëstu itam, noo ko mën a interpréter?
Ngëm-ngëm moo fort. Ngëm-ngëm mooy dem des fois ba nit ki fàtte appartenance politique am ak conviction politique am ak orientation politique am ba mu tàbbi ci leneen. Ngëm-ngëm nag bu fooree, da ngay moytu zone la boo xam da nga ciy dox mu mel ni da ngay jéggi ci ay nen. Donc da nga ciy dem avec prudence. Am nañ jàpp ni Cheikh Oumar li mu wax aayut. Am nañ jàpp ni Cheikh Oumar dafa offensé seen ngëm-ngëm, dafa laal seen pas-pas. Débat boobu moo warul woon posé wu.
Amu fi woon place.
Amu fi woon place. Cheikh Oumar, je pense que poste bi mu nekk, leneen la ñuy xar ci moom plutôt que fatwa yi muy def. Tey fatwa yi mu daan def, tollé bi muy am bokkut ak bi nga xamee ni amul benn responsabilité nekk ci état bi. Te bu yàggee sax après yow da ngay mettre mal à l'aise ñi nga xam ne ñoo ñi la wóolu ba tabb la. Donc li ma jàpp mooy discours yooyu mën naa ñàkk venant de lui. Am na liggéey bëri bu mu mun def, te xam naa ne am na liggéey bu mu mun def te bëri na. Président wóolu na ko ba teg ko foofu. Beneen bi it mooy coow gi ci toppit jaru ko. Wax dëgg yàlla, Cheikh Oumar Diagne juum na, génn nañ naqarlu ko, waaye après bëri na yoo xam ne après am na leneen lu muy nduru quoi. Man nag sujet la boo xam ni li ma jàpp mooy waruñ ko tirer à la longue. Mooy di ci wax di ci wax nii dafay tax mu continuer di poser wu ci espace public bi. Moo tax man ma jëloon ci décision na dootuma ci wax.
Am nga fulla.
Voilà, dootuma ci wax quoi, parce que après dafay tirer polémique boo xam ne ci man jaru ko.
Am na solo.
Suñu mag ñi ñëpp xam nañ ñooy ñan ci réew mi, ñëpp xam nañ li ñu liggéey ci réew mi. Nit doful bay xalaat remettre en cause seen liggéey.
Am na solo. Sénégal benn bopp la sax, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal ak Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye demoon ca Chine. Muy déplacement bi, yow nga nekk koo xam te ne nii ci relation internationale xam nga ci lu bëri, macha Allah. Déjà dem nañu ba ñëw. Lan lañ ci mën a jàpp? Ak itam pourquoi choix wu Chine? Parce que loolu tamit gars yi bëgg nañ ko xam quoi. Ndaxte Waaw, ci borom xeet yi weex yi.
Pourquoi Chine?
Ma tuddee ko noonu, ñu bañ ma cee, su fekkee jum naa ci kàddu yi ñu jégal ma.
Waaw.
Mais ginnaaw Afrique daal dem nañu France, waaye tamit Chine la. Mais visite bi lan lañ ci mën a jàpp ak itam Sénégal lu mu ci mën a gagner en quelque sorte?
Waaw, xam nga Chine, gars yi di ko wax l'empire du milieu. Dafa nekk à la conquête du monde. Conquête boobu nag, Chine valise am la yor boo xam ne bagage yu bari la ci dëxëñ. Des fois ay milliards de dollars, léeg-léeg ay projet d'infrastructure, léeg-léeg transfert de compétences ci ay projet. Yow yaa xool yow réew mi bi nga ci bëgg, moo xam bu dee ay millions de dollars la, Chine yor na ci lu dul jeex. Bu dee ay projet d'infrastructure, Chine yor na ci lu dul jeex. Bu dee main d'œuvre la, Chine yor na ci lu dul jeex. Chine nag dafa nekk réew moo xam ne ci diggante partenariat mag réew yi muy jëflanteel, ñi muy doxalee bokkut ak pays français yi, pays occidentaux yi de manière générale. Moo tax président Diomaye ngir débloquer xaalis facilement ak nu mu gën a gaawee, Chine moo gën a yomb que les pays occidentaux. États-Unis lu la dig congrès bi lay jaar. Européens yi jamono jii am nañ problème pour nga jënd ci xaalis yombut. Seen situation financière dafa xaw a compliqué, rawatina ak crise bi ñuy dund ak guerre Ukraine beeg yooyu. Donc option bi Chine la woon. Président dem fa, mooy premier tukki bi mu dem pour jëli fa xaalis. Jëli na fa 27 milliards ak ay accords yu bëri yu ñu signé.
27, man maa ngi koy wax bi muy door a dem, maa ngi naan président Diomaye bi mooy premier tukki boo xam ne mën nga ne dafa dem pour jëli fa xaalis, buy ñëw dana indaal xaalis, te indaale na xaalis effectivement. Bi mooy première sortie, moo tax ñi daan wax naan def na tant de kilomètres te indaalewul zéro franc, ma leen tant de kilomètres yooyu defu ko woon pour indaale dara, mi ngi door a génn pour indaale dara. Indaale dara boobu noonu, signé fa ay accord. Chine mën na nekk atout bu dëgër pour luy propulser moom projet phare ak yi mu bëgg ngir développement wu réew mi. Chine, c'est un allié de taille boo xam ni mën nañ ci appuyer wu ngir développer projet yu bari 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 bari. Mën na nekk tamit kuy accompagner le président ci projet yi nga xam ne mi ngi koy xalaat yu bëri yoo xam ne bëgg na ko innover ci wàllum développement, ci wàllum infrastructure et autres.
Kon Cheikh Ousmane.
Beneen bi nag, ci forme bi président defee ko noo xam ne lu am solo la.
Aca.
Mooy dafa dem veille sommet bi.
Surtout.
Loolu lu am solo, loolu rupture la, parce que daan nañu wax ni ñoom gëmuñu sommet France Afrique, Chine Afrique, Russie Afrique. Donc Diomaye dafa dem ca veille ba, maanaam liñ ciy jàpp mooy égal à égal. Chine Sénégal, ñu tett ko fa nag avec tous les honneurs, lalal ko tapis rouge, génneel ko honneur yëpp, honneur militaire et autres. Soxnaam première dame def fa discours bu frappé, bu am solo. Je pense que le président Diomaye marqué na les esprits, marqué na territoire am, waaye marqué na scène internationale bi ci déplacement bi Chine. Gis naa ci plateau yu bëri ci chaîne occidentaux yi ñu ciy revenir. Vraiment nekk na lu amam solo solo solo.
D'accord. Alors Cheikh Ousmane, peut-être fi may jeexee rek mooy Sénégal fi mu toll nii, lan mooy taxawaayam ci au niveau de l'international rek ci gàttal, ndaxte gis naa position am ci Palestine, gis naa tamit ni nga ko waxee ci fu mel ni Chine, ci fu mel ni France, ay partenaires stratégiques yoo xamante ne ni amoon nañ ko. Fi mu toll nii, lan mooy taxawaayu Sénégal ci ubbeeku monde bi yëpp?
Non aligné, diplomatie d'ouverture, comme pays yi nga xam ni comprendre nañu échiquier mondial yëpp ni ñuy doxee, mooy doo pro Occident, doo tëjal sa buntu Chine, doo ko tëjal États-Unis de manière l'Occident de manière générale. Yow da ngay ubbeeku ci ñëpp, fi sa intérêt nekk rek, foofu ngay dox dem jëli ko. Moo waral nga gis ñuy recevoir ambassadeur u Qatar bi, le lendemain ñu recevoir bu Arabie Saoudi, recevoir vice ministre, vice premier ministre Russie, recevoir sous-secrétaire Amérique bu États-Unis chargé des relations Afrique. Maanaam diplomatie d'ouverture. Fi intérêt Sénégal ne rek ñu dem jëli ko fa. Du ñu pro Occident, du ñu pro BRICS, du ñu pro CEDEAO, du ñu pro AES. Ñun pro Sénégal lañ. Fi intérêt Sénégal nekk rek ñu dem jëli ko fa. Loolu mooy diplomatie d'ouverture. Réew yi comprendre àdduna bi yëpp noonu lañ doxalee, y compris la Qatar bii ngay tudd, bi gars yi di tudd plutôt. Diplomatie d'ouverture boobu la am. Qatar day teg ci tribune am chaîne Al Jazeera, dafay teg les groupes djihadistes, par exemple Al-Qaïda. Ben Laden par exemple. Qatar moo daan diffuser vidéo Ben Laden yi mu daan menacer àddina bi. Même Qatar moo abrité première base aérienne américaine ci Moyen-Orient bi. Waaw, maanaam Qatar la terroriste yi di waxee, Qatar la avion yi bombardé terroriste yi di décoller.
Loolu nuñ koy lii.
Loolooy diplomatie d'ouverture.
Loolu mooy ubbeeku.
Kenn musu ko wax loolu. Al Jazeera sotti Ben Laden yëpp ci montagne Tora Bora yi, fa lañ ko wane. Al Jazeera daan am exclusivité yi, moo koy ñëkk a teg. Avion yi jóg di bombarder di Ben Laden, am na ñoo xam ne base bi nekk Qatar lay décoller.
Kon terme bi may dégg lii daf koy dëggal mooy état amul ay xarit, ay intérêt rek la.
Akay dëgg, état intérêt la am, point.
Kon loolu leer na. Kii nee na ma dimbale ma rek balaa ngay jeex nga ne Cheikh Ousmane lan mooy gàmmu. Cheikh Ousmane, lan mooy gàmmu kon?
Gàmmu mooy déjà gàmmu tur bi feet cosaan ceddo la woon boo xam ni historiquement feetu ceddo la woon, comme genre xoy. Suñu mag ñi ci seen pédagogie bi ñu ñëwee jamono yooyu bari woon na ay païens ci réew mi. Ñu ne comme que gàmmu ndaga la bu askan bi bëgg, nañ leen woo gàmmu. La mu dafay woote ñëw leen ñu gàmmu, nit ñi daw ñëw, nga nettali leen juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, parcours am, siram, nga xam ni yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko wax ci alxuraan na ko: kaay ma nettali la jaar-jaaru yonent yi la jiitu ngir dëgëral sa ngëm. Baay Ñas daf daan wax ne ndéem yonent sallallahu alayhi wa sallam lañu nettali jaar-jaaru yonent yi ko jiitu ngir dëgëral ngërëm, bàyyi na waxuma la ak ñun ñi nga xam ne suñu imaan matu. Et la preuve, Baay Ñas su ko daan def ci jamono, archive yaa ngi fi, bandi bu gàmmoo ba fajar jibi da ngay dégg ñu ne ana ñi bëgg tuub, mooy ñi nga xam ne guddi gi biñ dégloo dund yonent bi touché na leen bañ desee ni dañuy tuub.
Dañuy tuub.
Nga dégg ñu ne ñu ngi nii, nga dégg mu naan yow noo tudd, kii naan dimbali jox, mu ne tuddee naa la Ibrahima. Yow noo tudd, kii na wàkk nangam, mu ne tuddee naa la diw, tuddee naa la nangam, tuddee naa la nangam. Ana ñu bëgg jël tarixa, ñu ne ñu ngi nii, mu maye door a dem. Fajaru gàmmu noonu la daan tëjee. Donc nga gis ni nettali gi ñu daan nettali dund yonent bi touché na leen sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mag ñi nag ci seen pédagogie jëm indi façon gàmmu googu, woote gàmmu waaye nettali sira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc loolu mooy gàmmu, mooy màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ngir ku nekk ci ñun jël taataan ci mbaax yooyu nga xam ne moom la yonent bi làmboo woon ngir mën ko yóbbaale.
Am na solo.
Voilà, loolu mooy gàmmu.
Kon nag gàmm gi, yéen ñi ku nekk Sénégal rek, ñëw leen ñu dem ca Kaolack. Man Cheikh Ousmane.
Ah, yow moom invité d'honneur nga ren ca Kaolack.
Ñoom ñoo invité seen mbokk murit bi ca gàmmu gi, kon ca Kaolack. Kaay la ñu dem Kaolack. Jërëjëf.
Suñu mag ñi nag liggéey ci lu am solo, macha Allah.
Macha Allah.
Boo demee Touba, boo demee Tivaouane.
Macha Allah, ñëppay gàmmu sax, ñëppay gàmmu, waaw.
Suñu mag ñi seen dund yëpp yonent la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee ñoom seen rëdd rëddloo yëpp, liñ doon xëccoo rek mooy liggéeyal yonent bi.
Am na solo.
Cheikh El Khadim, Khadimu Rasul, le serviteur du prophète. Boo demee si Alaaji Malick, dundam yëpp daf ko def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee Cheikh Ibrahima Niass, hubbu taaxaa la wax, mbëggeel ci yonent. Dañ ko laaj, mu ne mooy suma lépp. Donc suñu mag ñi seen mbëggeel ci yonent bi dafa précédé sax la création de l'humanité. Donc c'est des amoureux, c'est des fous du prophète en fait. Seen dund yëpp ci yonent lañ ko def, ci tagg ko, ci wax ay mbaaxam, ci taataan ay yiwam, ci roy ko ak jéem a mel ni moom.